Man de kal tëdduguma woon ndax sama caméra surveillance yi moom lañ defar mu indil ma épisode 2, mais xam naa lu après dinañ ci waxtaan.
Sa lan?
Sama caméra surveillance yi nekkoon sama boutique.
Waaw.
Xam nga dafa fayoon.
Waaw.
Bu fayee, kii bi xam nga adaptateur la tudd, xaw ma boîte.
Nga dem defari ko.
Non, ki ma ko monté woon moo ñëw rek ne ma lu ndaw moo ci dañoon ay dañoo débranché woon fiche bi doon dugg ci télé bi pour mu bañ a affiché.
Ah, waaye dina enregistré quand même.
Waaw, mais enregistreur bi ndeke mu ngi doon enregistré lépp.
Day enregistré, écran bi mën na bañ a feeñ, mais caméra bi mën na enregistré.
Moo tax man la épisode 2 dina am.
Léegi mbaa du enregistrement ba da nga gis sama waa ji di jël ay affaire rek di rocc di yóbbu.
Non kale, li ma gis dégg ko, man la épisode 2 dina am yee boo Sénégalais.
Waaw, na jéggalu, na jéggalu balaa, parce que man gis naa ko keroog, woo na ma, mooy ba ñu pare live bi, woo na ma numéro Tigo, après na ma see xaw ma Seydou, xaw ma nu mu tudd. Bon, fekk may reer, après jëlu moo ko et puis mu ngi noonu. Mais daal na jéggalu daal balaa image yi di ñëw fii.
Day am épisode 2, day am épisode 2.
Ah Yàlla baax na, après nga yónnee ma ko rek ñu xool, mais na jéggalu, na jéggalu.
Tey moom caméra yi ñoo wax tey, caméra yi ñoo commencé wax tey, caméra yi ñoo commencé wax.
Ah, na jéggalu, na jéggalu, na jéggalu.
Mais nit ñi ñu ngi naan kale, nit ñi ñu ngi naan lu tax man jëluma samay rak.
Waa, gis naa ko, yenn dof yi fii mu ne nii, ñu bari tey bu nu suuxee, seen rakk yi ñoo leen suuxal, seen mag yi, seen papa, seen yaay.
Loolu sax kali, man Yàlla dafa dogal ñaari rakk yu góor laa am yu xaw a mag, kenn ki mu ngi am 19 ans, kenn ki 21 ans, ay étudiants lañ am. Kenn ki maa ko paasal daaw mu dem France jàngi. Ci man lañ nekkoon, kenn ki mu ngi université Kaolack. Te man samay rakk damaa ñaan Yàlla ñu nekk ministre wala député nag kali. Man seen mag xëy na jàng naa ba terminal, aw ma bac, aw ma yenn yi di jaay saabu, mais man ñaan ma Yàlla samay rakk toog fii di ma mélanger ay saabu, di ma dëbbal, di ma tëjal ay buntu, di ma gàddul ay saak. Samay rakk dama bëgg ñu nekk ay ministre. Xale sénégalais, ñaari rakk yu góor laa mag, yeneen ñaari ay xale yu ndaw lañ. Kenn ki mu ngi am 14 ans, kenn ki mu ngi am 7 ans. Loolu la. Mais épisode 2 bi moom xamal ne dina ñëw incha Allah.
Ah, Yàlla baax na, Yàlla baax na. Donc gars yi, Paradis Savon ngi noonu, mooy jaay yenn saabu yu baax yeeg ak yooyu. Xam nga mooy keroog ki fi ñëwoon ci kaa bi, jëloon xale bu góor boobu di ko liggéeyloo, di ànd ak moom Dubaï, ay Thaïlande, jëndal ko bi avion, defal ko tous les frais. Si ëlbatiku bi si la ne xale bu góor bi si la ëlbatiku jël ay marchandises am yépp dem jox ko gelam, ba ubbil gel bi boutique, ba moom mu nekk si déficit. Mais après xale bu góor bi am na keneen ku jigéen ku ñëwoon fii di weddi ki kenn xamut. Bon, xale bu góor bi woon na ma keroog, mais daf fekkoon may reer, fekk ba live bi jeex na. Donc mu ngi noonu. Mais si commentaire yi da doon am ñu naan lan moo tax mu doon jël xale bu góor bi di ko yóbbu Dubaï, bàyyi leen di jël doomu jàmbur yi di defal ci ñoom. Mais fii tamit parfois nga am sa liggéey, sa rakk boo bokk ak ndey ak bàyyi, nga woo ko pour mu liggéeyal la, muy sàggane sa liggéey. Day gën nag nga jëli ji keneen, nga dénk ko sa liggéey, ngeen ànd ci liggéey ci respect, parce que ki nga bokk ak ndey ak baay bu yàqee sa liggéey, munoo ko tëj, munoo ko wax dara. Fu ngeen di mujj rek mooy tàggoo. Balaa nga kii nag, bu dee xam nga liggéeykat la, nga jël ko ngeen liggéey. Mais am na ñoo xamante ni duñu ay liggéeykat. Da ngay gis sa mag boo bokk ak ndey ak baay, mun nga jox ko 20 millions, mu ne ko tagañ lekk ko, te doo ko tëj, doo ko xas. Boo waxee ñu ne sa bopp nga xas, sa bopp nga tëj. Léegi nag bu dee bëgg nga doxal tey sa société, ah, parfois nga dégg ko sa mag wala sa raq mu jàppale la société ba dem. Mais parfois nga jël alal jox ko sa raq wala sa mag, société ba da naax saay ba yowmal xiyam. Maa la wax lii de, am na ñoo xam ne moom ànd nañu ñu bokk ndey ak baay liggéey ba yore milliard.
Yow sax ñoo ma doon
Mais am na ñoo xam ne comme kaña, loo leen jox ñu yaakaar ne yow lii da nga ko for, yàq rek, yàq rek, yàq rek, te doo tëj, doo dóor, doo saaga. Léegi nag da ngay jëli jàmbur.
Mais épisode 2 bi dina ñëw.
façon pour ñu doon commenter la loolu.
Man moom kaa wax la benn affaire. Instant bi cas bi moom, lépp lu ci nit wax te xamoo ko, wóoru la dara, safuma ci. Ma leen di bàyyi Yàlla rek, ñu wax li ñu wax li ñuy wax. Mais dama lay xamal ne la man awma temps wu yàq benn doomu aadama, billahi wallahi taalaay, awma temps wu yàq kenn. Sénégal nag moo nekk dëkk boo xam ne day am ñoo xamante ne dañuy dégg tëll rek ne damm na. Ku ci ne def sa grain de sel, nekk analyseur. Mu ngi mel ni match am rek, match bi su jeexee ku ne da ngay bëgg nekk coach. Loolu moo jikko sénégalais. Mais damay ne xamal ne leen yuuxu dina jib fuñ ko fooge wutoon, parce que am na loo xamante ne dafa dem ba dafa ëpp, dafa ëpp, dafa ëpp, dafa ëpp torop. Bàyyi woon naa mu sedd, mais bi caméra yi tàkkaatee tey kali, j'étais choquée. Xam nga ay mbuusu 100 francs, ay mbuusu 100 francs, 100 francs, 100 francs.
Moom la ñuy def ba mu fees. Te dañuy jël seen temps toog bu nit ñi wàccee 22 heures, rangale produit yi di sol par benn benn, di paquet, jël en mbuusu 100 francs di sol. Yow xam nga ne lu ma la wax preuve, lu ma la wax dëgg la, dama ci teg preuve ba mu leer. Nee naa la saison 2 bi caméra yi ñoo wax, man waxuma tey, caméra yi ñoo wax. Loolu nag tamit neexul. Léegi nag xam naa ne moom.
Sa xaalis a leew rek moo tax doomu aadama looy def rek defal lu jub.
yoon moom xam Naa dinañ ko mujjee moom incha allah, parce que wax dëgg Yàlla gëm naa ne moom yoon dina ci am moom, yoon moom foog mu am ci moom, parce que Kali damaa daanu.
Mais na la woo mu baalu rek, mu delloo lu mu jëloon rek, comme caméra am na si moom ba mu leer leer Yàlla, loolu la ñuy tuddee.
Non, yow caméra bi dinaa la ko yónnee léegi, su ma la ko yónnee léegi.
Flagrant délit.
Flagrant délit.
Léegi moom lu mu jëloon mu yóbbu ko si sutura, na ko andiwaat si sutura rek, na bàyyi ba guddi rek mu dugalaat lépp ci oto.
Mais loolu c'était au mois de mai bii nii, le 8 mai la ma génnee, c'était au mois de mai, c'est le 8 mai. Xam nga caméra day génn te day génne heure.
Ah, loolu de moom gàcce la moom. Sama waa ji nu mu tuddati sax, sama waa ji le keroog gis naa yaa ngi ma doon woo, te xale bu jigéen bi fi dugg keroog di la défendre, da doon wax ni que yow doo genre boobu, patati patata. Xale bu jigéen bi lu mënoon def na ko, jël na la teg la si place en tant que góoram. Paasu Dubaay nu mu seere mu jënd la ko yóbbu la Dubaay, paasu Thaïlande nu mu seere mu yëkkati la yóbbu la Thaïlande, jël la bëgg sa réussite ëllëg. Boo nekkoon ci moom di liggéey, ngeen di liggéey magasin bi, magasin bi yaay gérer. Parce que boo bëggoon takki soxna sax, mën na la yëkkati alal jox la nga takki soxna. Fekk nañ ko fi mu nekk sa jigéen. Mais boo bëggee tey lu koy naax saayal, ngay jël ay bagage am, wut sa gel mu ubbi feneen boutique, nga koy sàcc affaire yi di ko jox, loolu baaxul. Loolu léegi sa soxna soosu bu ngeen jaayee jour, nga jël après alal bi nga takk ko si, amoo jabar, nga may ko si may bu njëkk, amoo jabar. Bu cooli jee après da ngay rusloo sa jabar, rusloo sa bopp, rusloo sa waa kër. Moo tax doomu aadama il faut être digne. Sàcc pour lan? Jigéen bi nu mu def ba am moonin, mën nga toj sa xuutu xata gi def ba lu raw noonu am moonin. Nekk leen nit.
Daf ma bett, daf ma bett, bett, daf ma bett trop.
Ndax laa bett kay li mu def kay maa de détail yi.
Ça c'est le choc de ma vie, parce que man noonu laa mel. Man des fois nit ñi dañ naan man duma xalaat kii muusul, dafa dof, dafa def li tax mu def lii. Non, non, lim ma won ci kanamam, bëgg gi ma won ne moom la ma bëgg, jàpp bi ma jàppee grande sœur, bëgg gi mu bëgg samay doom, Kali li nga ma won rek laa gis man. Man duma seet leneen.
Fulaani maa la raw booy.
Li ma wonoon kese laa gis. Mook sama ay rakk yu góor ñoo doon bokk tëdd ci benn néeg, ma def ko frère. Léegi nag kooku su la wonee lii nekk moom mu ngi def jouer leneen ci ginnaaw, man mënuma xam sama kanam, xam sama ginnaaw. Li ma wonoon rek laa jàpp, moom laa gisoon, yërëm ko, jàpp ko ne comme que yàgg na ak man plus de 7 ans ñu ngi ànd, wax dëgg Yàlla gis naa ne mu sonnee, mais boobu Yàlla may na ma ko, ça me coûte rien, ma daggal ko benn billet ñu ànd, mu jàppale ma fi may dem, bagage yi ma yëkkateeg nangam sang yëpp wàññi ma woon dara, c'est juste employé bu fidèle ci man, ma bëgg ko ma reconnaissant ci moom, loolu kese la woon. Loolu kese la woon, billaay ma chère, Yàlla àndal, loolu kese la woon. Mais dama ne la saison 2 bi dina génnaat, te bu génnaatee sénégalais yi dinañ jël seen loxo taf ko seen gémmiñ, dina am ñoo xam dinañ taf seen bët parce que duñ ko bëgg xool. Tey caméra yi ñooy wax, man waxuma.
Waaw, le problème en est que après bu ñëwee fii, après booy wane nit ñi dañuy naan bàyyi leen xaawi sutura.
Voilà.
Bàyyi leen xaawi sutura, xam nga jikko sénégalais, nit dañ koy suturaal. Bàyyi leen di xaawi sutura nit, sénégalais moo mel noonu.
Samay mbokk, wallahi azim, ñoo taxaw ne ma doo ko yóbbu ci yoon, baal ko. Xanaa xamoon samay mbokk sax am na ñoo xam dañ maa mere ci yéeg bi ma yéeg sa live, mais bi ñu gisee preuve yi, ma yónnee capture Wave yi, yónnee audio client yi, maire bi ñëwoon sama place toog, sama grand sœur dafa dem ba ne ma wax dëgg Yàlla nag, wax dëgg Yàlla neexul ba neexul, waaye kii neexul a faral. Ñoom sax commencé nañoo am lu leen métti. Man samay mbokk ñoo taxaw ne ma doo ko weer, suturaal ko, bu ko yóbbu yoon, ndax dafa am njaboot. Xanaa kon ñun bëgg nañ suturaal nit, mais soo xoolee yow déjà da ngay tibb produit di yóbbu di jaay. Kali, est-ce que xam nga dafa bloqué woon 100 clients ci téléphone bi? Moom boo ko xasee ba jot ne ko allo, mu ne la allo, naa la Paradis daa naqari deret, dafa soof, neex ta waxal, jëlal numéro bii nga di ma woo, mën ngay jot. Léegi su xasee boo xasee ba jël numéro bi nag, da lay bloqué ci commercial bi. Bu ko defee yow doo jot commercial bi, nga ne ah kee mu gën accessible, xaar ma woo ko, nee na bee tamit numéro Paradis la. Léegi boo ko wooyee foofu.
Léegi Léegi xam nga nu ñuy def.
Man keroog woo na ma ba live bi jeexee, mais boobu dama sonnoon, may reer. Ma ne ko maa ngi reer ba fatol ko, mais déggante waatuñ. Bu dee mu ngi seetaan live bi, na ma woowaat, ñu xool caméra bi, produit yu mu génnee.
Non, dama la koy yónnee léegi.
Waaw. Léegi sama waa ji, mbuusi bële yi nga jël.
Mbuusi noir la.
Yóbbu. Te woykat bi daf ko woyoon, teg ko fi bu ko yóbbu. Li nga bokkam, li nga uuf nag, foo jëm, teg ko fi bu ko yóbbu, moo ko bu ko yóbbu. Dam lay bañ tegal woy boobu, dam lay bañal tegal woy boobu, di teg vidéo bi naan teg ko fi bu ko yóbbu.
Waaw, loolu loolu Njóogu intéressé moo ko
nga jëlaat affaire yi, nga andiwaat ko ndànk, wala ngeen calculer ñaata la. Jigéen la, nga ne ko am mu nekk sa sutura, jàmm ne ñooy. Sinon man maa ngi nii, man lu sénégalais di wax moom lijjantiwu ma ko. Ay day xaawi suturaak, ay dee bu ñaaw lay dee ak duñu Yàlla, duñu yonenti bay xam kii dee bu rafet lay dee, dee bu ñaaw. Xam nga sénégalais ñoo toll foofu. Ngay jékki-jékki gis benn sénégalais naan kii dee bu ñaaw lay dee, mel ni seen papa dafa am numéro téléphone Yàlla. Moo tax yooyu man lijjantiwuma yooyu. Man dew ma si kenn, ñoom ñooy ñëw rek andi ma kaa bi ma traité ak ku mënti doon, dama si wax. Sénégalais nag yaakaar ne xaritu Yàlla la, ba moom moo lay gis ne que yow di nga torox wala yow dee bu ñaaw. Amagul ku xam numéro Yàlla ba di xam kii dina torox wala du torox, wala kii day dugg ajana wala du dugg ajana. Man moo tax yooyu je m'en tape. Li ma nar a def dama koy def. Bu ma paree, commentaire yi na ku ne commentaire lu la saf, na ku ne taal live am saaga lu la saf. Man je fais ce que xam ne sama conscient loolu la ma may. Man kii wala kee wala leneen, ñëpp yem. Donc xëy na yaa ngi seetaan live bi wala say xarit a ngi seetaan live bi, woowaat ma, woo nga ma keroog, nga xool bagage yi, ma ñaan kii.
Non, bagage mën koo xayma parce que ça fait plus de 2 ans que mu ngi ko doon def, ça fait plus de 2 ans mu ngi koy def.
Ah waaw, mujj naa riche de, parce que après boutique am bi la toog foofu di jaay grand patron. Damay bañ boutique ba tëj. Mbaa boo remboursé boutique ba du tëj.
Mais bon.
Nañ ko waxtaane rek, nañ ko waxtaane.
Su ma réunir assez de preuves ci caméra surveillance, nee naa instant bi man waxatuma.
Ay, damay bañ mu remboursé rek boutique ba tëj de, mu defe ci bëccëg.
Léegi dama jaaroon ci live bi rek, rombul ni comme que nelawu, maa ngi ci caméra bi di surveiller, comme que application bi léegi mu ngi dox sama téléphone, may surveiller caméra yi, di caméra yi rek di gis la, ma ne xaaral ma yëg nuyu sama waaji, ne ko saison 2, gëm naa ne dinañ dem saison 5 sax.
Yàlla baax na, yow amal jàmm, dañ déggoo après. Xale bu góor bi ne ko jaayal. Mujj bi mu wóolu xale bu góor bi ba mu daggal ko billet Dubaï, frais de voyage yëpp, yóbbu ko, fayal ko hôtel, jóge foofu dem Thaïlande, defaral ko aduna ak lu ci biir. Mu bàyyi xale bu góor bi ci place bi, xale bu góor bi di liggéey. Mais dafa dem ba ci biir, xale bu góor bi jël gelam daal di koy ubbil benn bitik bu amul dara, di daal di jël bagage yi si boutique bii nga xam ne xale bu jigéen bee ko moom, di daal di jox gelam bi ne ko jaayal. Compte TikTok bi nga xam ne xale bu jigéen bi moo ko joxoon pour suñuy def live di jaay, mu daal di jël compte TikTok boobu bloqué ko si xale bu jigéen bi, jox mot de passe bi xale bu jigéen bale, kooku di live. Clients yi doon woo kii yépp, clients yi léegi di woo xale bu jigéen bi di jënd si moom direct. Lu kii doon jaayee 3000, moom mu koy jaay 5000. Coow li daal nee na kur. Keroog si lu ñu live fii. Léegi ëlbati ko na tey, xam nga boutique yi bari day am caméra de surveillance. Ndeke moom dafa rocci woon prise écran bi nga xam ne caméra de surveillance si la nekk, mais da nga fàtte ne écran bi jëm ci télé bi, boo roccee prise boobu, signifie pas caméra bi enregistré wul. Caméra bi day enregistré, mais c'est juste du la jox image bi. Mais fii ak 1000 ans enregistrement bi day des, bu ko borom soxlaa da koy gis. Léegi nag xale bu jigéen bi dafa ne gis na caméra bi, xool na ay vidéo yoo xam ne xale bu góor bi ay mbuusu 20 la doon teg, di jël bagage yi di ko si dugal, di rocc, di dem di yóbbu. Te loolu nag du dëgg, du yoon. Léegi nag balaa mbir mi di ñëwaat fii, sénégalais yëpp di gis may toog fii di teg bu ko yóbbu, teg ko fi, li nga bokkab moomoo ko, yooyu day garaaw, te man sama kaa day doy waar. Léegi nag woowaat ma rek, ma woo xale bu jigéen bi. Bu dee 2 heures du matin nga ko génne woon, nga bàyyi ba 4 heures du matin rek nga andiwaat ko. Bu dee timis nga ko génne, ñu bàyyi ba gée rek nga andiwaat ko, ñu waxtaane ko rek. Aduna lépp teranga la. Waaw, bul rëy nag, attention, bul rëy de. Waaw, bul rëy, parce que mu ngi nii di ma yónnee preuve yi. Ah, gisoo preuve yi ngi nii de. Xale bu jigéen bi yónnee na ma de. Gis nga preuve yi ngi nii de, caméra bi ñëw na de. Attention, waaw, vidéo yi, attention, ay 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 ay, gis nga, attention, ay ay ay.
Ay, mu ngi chargé rek. Eh, sama waa ji yaa ngi chargé rek, mu ngi nii toog, mu ngi chargé rek. Bu paree chargé ba pare gàddu dem. Ay, foo ko jëmee? Attention, woo ma ñu waxtaan. Héhé, mu ngi ñuux rek. Héhé, mu ngi ñuux rek. Ay, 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 mu ngi ñuux rek, mu ngi ñuux rek. Gis nga ko si mbuus ba, mu ngi ñuux, mu ngi ñuux, mu ngi ñuux, mu ngi ñuux. Bu ñuuxee ba pare def ko sa mbuus daal di génne. Ay, foo ko jëmee? Ay, ay, te lii butiku femme bi la. Ay, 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 moom kott ci biir magasin bi fii heure bi ñëpp wàcc nañu. La ilaha illallah. Ay, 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 génnal si lii. Héhé, ay, mu ngi ñuux de. Ay, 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 teg na benn ba. Ay, sa waay daa foqale sax, xanaa nga jël ñaar wala ñett sax. Ay, buub la. Ay, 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 foo ko jëmee? Ay, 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 foo ko jëmee? Ay, lii rek laa leen di mosalugum nag en attendant preuve. Sama waa ji, woowaat ma rek ñu waxtaane ko, nga delloowaat, parce que fii boobu fekk tëj ngeen te ci butigu jàmbur la. Butigu jàmbur nag, produit yi fa nekk nga jël dugal ko sa ay mbuus, gàddu yu bari daal di dem. Fu mu dem? Ana xaalis ba? Attention, attention, y a les caméras à l'intérieur, à l'extérieur. Bi ngay yëg oto bi dem, ana xaalis ba? Bu dee ay client ñoo duggoon ñëw ne salaamaaleykum, jaay ma, ñu gis la ngay jox di la 10 000 francs, nga ne def ma si waaye yow yaa ko jël ay mbuus loo xam ne si comptoir la nekk. Attention, dinañ si ñëwaat daal.